Dafa bari 30 minutes.
Rangi rangi rong.
Mais en fait yow lan ngay wax? Parce que aussi tamit dañu wax dëgg, yow cérémonie d'investiture lan la lay wàññi? Arrêté defe naa 70 la, damay fàtte numéro arrêté bi bu Ousmane Ngom bi bu 2011. Yaa ngi dégg, nga xamante ne au mois de mai, Cour de justice de la CEDEAO dafa wax état du Sénégal nañ ko abrogé. Fekk 2020, Ligue sénégalaise des droits de l'homme, je pense, ak Amnesty International, ah, jëloon nañu arrêté boobu, clamé ko au niveau de la Cour de la justice de la CEDEAO, su ma juumalee. Mais arrêté boobu ba léegi dafa nekk en vigueur à ma connaissance. Yàggul dara bi président ne damay renoncer à ma troisième candidature le 3 juillet. Mais guddi googu amul ay jeunes yu nekk Benno, APR, COJER dem di ko féliciter, di ko tàccu. Soriwul dara hôpital kii principal. Dañ leen wax dara? Est-ce que dañ leen wax dara? Waaw, mais dañ wax dëgg.
Waaw, ndax ñu bëri ñu ngi jël prétexte ne tapage nocturne la.
Amul prétexte, loolu c'est de fait. Ba lan mooy tapage nocturne? Mooy waa APR li jeunes yooyu.
Déedéet, ma ñëw ci concert casserole bi rek.
Waaw, mais defal ndànk, même bu dee tapage nocturne le sachant, mais pour que loolu bañ a am, bàyyil nit ki, parce que nit ki xëyul xëy rek ne concert de casserole. Nit ki dafa woote voilà, amul pexe. Nit ki dafa woote concert.
Wéeru ci li mu am.
Dama ne nit ki dafa woote li ñuy tuddee cérémonie d'investiture.
Nga bañ.
Yow nga xam ko, yàgg caa jaar, yaa ngi dégg, yàgg koo fekkee. 2019 da ngaa dem ba jam ñaajo, xam naa boobu aussi tamit yaa ngi bañ. Waaw kay, exemple pour exemple, xoolal li yàlla lay def. Yow 2019 jam ñaajo nga dem ca stade ba, def fa sa cérémonie d'investiture, ànd ak sa soxna ak say nit, ànd ak say waykat, dawal sa oto bu macha Allah, sañse dem, ñun la yaa ñu doy, ñu sampaat la. Loolu am na wala amul?
Am na de.
Sol seeni marron beige. Am na ñoo xamante ne daanaka dañoo julli fajar rek jóge seen kër.
Bu mu fekkee Bu mu fekkewul sax am na yu bëri am na.
Dem. Dama ne jibi.
Moo tax ma ne xanaa dañu
Exemple pour exemple, yow stade nga demoon.
Mbiru justice moo tax ñuy wax.
Sa adversaire dem, non, loolu man du ma ci waxati maanaam.
Man ka damaa yaakaar ne xëy na loolu la, xëy na loolu
man yooyu dama cee pare. De toute façon de toute façon li xew nii weesu na.
Moo tax am nga fi de ay question te door.
Non, yow poser say question ba pare rek, parce que de toute façon.
Waa ji moom nee na ndax est-ce que waruñu ko woon a yóbbu Ziguinchor sax noppalu.
De toute façon, exemple pour exemple, moom Macky Sall stade la demoon. Nawleem di Ousmane Sonko dem stade. Macky Sall ñi ko yoreel dañoo loué, xam naa ne kenn joxu leen ko gratuitement ci li ma yaakaar. Ah, de toute façon, stade pour stade, yow nga def sa jos. Yaa ngi dégg?
Ñu bëgg a def seen bos.
Ñoom, yow nga def sa jos, ñoom ñu bëgg a def seen yos, nga taxaw ne déedéet, loolu du fi amee.
Day wane ne ku ma am ndey, ku ma amul ndey dafa am fi ci réew.
Waaye yow Sénégal ñaari Sénégal am, yow loolu xam nga ko sax. Ñaari Sénégal.
Ñaari Sénégal moom.
Non, Sénégal ñaari Sénégal am de. Sénégal bi nga xamante ne bii moom mouvance la ñu àndal, ñoom mën nañu xëy def lu leen neex, amul benn problème.
Ak ban
Ak beneen Sénégal bi nga xamante ne bii ñoom lépp lu ñu bëgg a def
ñu rëq sa ndigg.
Da nga ko dul def sax. En réalité, cérémonie d'investiture bu dee Sénégal ni mu toll ak ni mu représenté ci àdduna bi, nit amu fi droit taxaw ne yow yaa ma doy, yow laay samp. Non, kon réew mi sëñ bi réew la moo xamante ne bii daal sawaay nañ ñaan yàlla daal négocier suñu virage bi, ah, ñu war a wàcc wàcc, ñu war a yéeg yéeg, parce que Djibi Sarr lii xeeñ nii, yàlla xam ne ne neexul. Ñoom bu dee dañoo bëgg, ñoo xam lu ñu bëgg a def ci Pastef, nañu ñëw assumer def li ñuy def, génne seeni këyit de droit teg ko. Man mi jàngul droit wala li ma ci jàng bëriwut, ma laajte ji, yow nga laajte ji, ñi ko jàng wax ñu. Bu boobaa àtte gi dafay yomb, mais mënoo fee nekk di wër-wërloo wër-wërloo wër-wërloo. Yow dee nga nit ki li muy def.
Bëgg nañu xam daal lu leer. Bu Ferenko laay ñëpp noppalu.
Defuwul. Defuwul. Yéen ko jëli fële le 28 xaw ma le 27 mai.
Tingoom ko indi ko.
Indi ko le 28 ba léegi pendant 48 jours ba tey nit ñaa ngi xaar kayit bu war a tegtale li sabab ñu gaw këram ba léegi 48 jours.
Wa kayit gi lu ko bloqué?
Dama ko xam parce que xam naa kayit yi dañuy bañ buñ ko génnee def ci motivation ndiiraan topp leen, loolu kese la. 48 jours.
Moo tax ma ne kayit gi lu ko bloqué.
Ah, dama xam.
Léegi mu matee, léegi mu mat 3 weer.
48 jours, 48 jours ñu gaw kër jàmbur toog di ko seetaan.
Mais li xew nii, kenn xamul lu mu doon. De toute façon moom, bu ñu delloo si waatul seen xel, li nar a xew, wax dëgg neex Yàlla, non, Sénégal gàcce la nar a doon encore en Afrique. Te alors que ñun, on est des exemples. Le Sénégal est un pays exemplaire.
Serigne Mansour, lan mooy xeeñ?
Ah waaw, mais lii xeeñ, yow xam nga ko yow kay.
Réew mi day tàkkam.
Non, man baat yooyu dootuma ko wax parce que.
Ah, dañoo gaaw ci jëli ji de.
Non, du question de jëli sax. Man de toute façon man defuma dara. Man wax dëgg na Yàlla, ci xam-xam laay waxee. Mais daal, de toute façon, lii ñu bëgg a doxal nii, écarter diw, dugal diw, effacer diw, yaa ngi dégg, non, diw mii nañ ko xaar fii, parrainage du jàll, bàyyi ko foofu, nangam nangam, yooyu amul benn sens. Ba pare loolu yow du la jox sax grandeur. Li lay jox grandeur tey jii ci jongante mooy nga séq kook ñoo xamante ne bii ñoo la ëpp doole wala ngeen tolloo doole. Mais koo xamante ne bii amul doole, kenn séq jongante élection, laal say 58 % sa yu ma xamul loolu, sëñ bi, loolu nekkul génie politique. Da ngay taxaw jàkkaarloo ku la ëpp doole, ñëpp ne si saa kii bu ngeen roofee combat bi jeex, nga engagé wu. Yaa ngi dégg, wakkiru nag ci Yàlla, mooy ni ko sallallahu alayhi wa sallam waxee woon: bu ngeen wakkiirlu woon ci suñu boroom ni ko njanaaw ji defee, nga xam ne bu ñuy xëy du ñu bàyyi dara ci seen tàgg, waaye bu ñuy ñibbi seen biir day fees dell. Yàlla nee na kon man taxaw leen dëgg-dëgg taxaw leen, tax du ximaatan wa taruuxu bitaanan. Waaye yow da ngay ñëw éliminer, éliminer, dagg bopp, dagg bopp, dagg bopp, ba mu des juróom yoo xamante ne bii amuñu fit sax dem second tour, dañu amul sax fit naan dafay dem deuxième tour, nga jàll presque 60 %. Après taxaw fii ñu naan dafa am génie politique ak dafa aay ak dafa mën. Loolu mooy lan? Loolu mooy lan?
Mansour, Man bëgg naa tamit, balaa may avancer tuuti, am na yoo xam bëggoon naa ngay indil ma ci leeral de su ma nee nekk.
Loolu nekkul élection. Mooy lan?
Lan mooy trouble à l'ordre public ak lan mooy Ak voie publique.
Non, man trouble à l'ordre public. Non, trouble à l'ordre public daal, xam nga ñoom ñoo def seeni.
Ñaar yooyu moom bëgg naa ko xam, ñaari public yooyu.
Non, xam nga ñoom daal seen trouble à l'ordre public yooyu, xam nga ñoom loolu wax dëgg neex Yàlla, seen, comment on appelle ça encore, ci seen mission la bokk. Maanaam par exemple ñu génne arrêté, motiver ko et cetera, xam nga, wax nit ñi di tax. D'ailleurs sax un arrêté d'ailleurs wala une interdiction de marche, dañu wax ne ci ñaar la autorité préfectorale, yaa ngi dégg, ak ñoom gouverneur ak le commandement territorial, ci ñaari mbir, maanaam amuñu complément effectif, maanaam amuñu effectif bu doy ak Une menace vraiment manifeste de trouble à l'ordre public.
pour mën a dékku mbir mi.
Mais bon, xam nga aussi ñoom bu dee dañoo génne seen arrêté def ci loolu, motiver ko ñoom ni ñu ko bëggee, te boo demee au niveau du juge des référés carrément, moom aussi tamit il confirme par exemple l'arrêté, la décision. Mais yow nan nga mën a def? Looy def lu dul renoncer? Léegi nag ut beneen alternative. De toute façon ñun li ñuy toog nii di wax nii, xanaa dañuy wax lu àqu rek, mais ñoom li ñu jël comme décision jël nañ ko ba pare. Loo ci mën? Da nga ci mën dara? Da nga ci mën dara? Loo ci mën?
Dara.
Lan nga ci mën, lan?
Mais Mansour, beneen bi mooy ci biir semaine bi également, on a vu kii di Juan Branco, état bu Sénégal si nañ ko toppee yenn ci.